Xibaar yi ci RFM.
21h jot ci rajo Futurs Médias, ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi. Dañ koy dooree liggéeykat yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci wàllug mbalit mi, ñoom di xam le ni benn weer a ngi nii jotuñu seeni salaire, moo tax it ñuy xupp naan boo moytuwul ci fan yi di ñëw Ndakaaru ku la ko wër dina dellu si waat ci tilim ak mbalit mu ni gàññ. Ca jamono jooju askan wa nga xam ni ñoom ñoo nekk ca Daaru Mbos, nekk ca département bu Guinguinéo, ñoom wàccoon nañ ci mbedd mi niki tey. La ñuy bañ rek moom mooy ñu laalaat seen gox boobu gannaaw décret yi nga xam ni moom la ñuy faraka defaraat ci jëm ci wàllu découpage administratif bi. Ñoom niki tey lañ wàccoon foofa ca mbedd ma. Lii di confédération bi nga xam ni moom moo boot syndicat autonome yu Sénégal di waa CSA, ñoom di xamle ni rek nguur gi na taxaw temm ngir régler saafara yi nga xam ni moom la réew mi di jànkonteel, rawatina jëm ci wàllug école bi ak lu jëm ci wàllug mbay mi. Ñi nga xam ni ñoom ñooy ñooñu Mamadou Diouf yi di xamle ni nguur gi booy boo mu fabu ni bel ni ñoom bu loolu buñ ko saafarawul duñ ko may fu mu yàkke nakam. Wàllug politique, waa coalition Benno ak Tanor ñoom di xamle ni liste commune jëm ci wàllug Benno Bokk Yaakaar jëm ci élection législative yi ñoom ànd ñañ ca, waaye naam dañuy xaar lii di waxtaan yi nga xam ni ñoom la ñuy séq daan di antu. Ñoom tamit rafetlu nañu tabb gi ñu tabb Aminata Mbengue Ndiaye ak Ali Haïdar ñu bokk ci gouvernement bu njëkk bu Macky Sall. Macky Sall moomu egsi na sànq ca diwaanu France ci ngan goo xam ni ma ngi foofay amal ak Nicolas Sarkozy, waaye foofa ca France kii di Macky Sall daal dina fay dalal kii di Petit Mbaye tamit, koo xam ne ni nekkoon na ci bokkoon na ci mbër yi nekkoon ci élection présidentielle yu 2007 yi. Moom Petit Mbaye sax xam le ne ni bëgg na dellusiwaat ci réew mi, naam su fekkee ni dañ koy tëj kaso. Loolu waxtaan na ci ak Macky Sall, daañu si dellu si ak suñu ndaw la ñu nekkal foofa ca France di Alassane Samba Diop. Buñ ci boolee wàllu tàggat yaram ak li nga xam ni moom moo di le marché ak reporter, loolu mooy ndar képp xibaar yi. Jërë ngeen jëf ci déglu.
Diop.
Nañ ko waxe woon ci bopp bi, benn weer boo xam ne ni toog nañ ko jotuñu ci seeni salaire, loolu mooy jafe-jafe yi nga xam ni ñi yëngatu ci wàllug mbalit mi ñoom la ñuy jànkonteel. Ñoom ñooñu nag nekk ci wàllum mbalit mi di xamle ni daal ñoom mënatuñoo muñ loolu, te boo moytuwul buñ jotul seeni koppar li nga xam ni moom moo di mbalit bi dina dellusiwaat ci biir Ndakaaru. Madani Si moom mooy seen njiit, dañ koy déglu ci jokkoom ak Ibrahima Benjamin Diagne.
Dañoo jaaxle parce que ba fi may wax ak yow, suñuy payooru mois de mars ba tey fayaguñ ko, te liggéeykat yi dañoo nekk ci ay jafe-jafe, amuñu njaatige, xamuñu kan la ñuy waxal, et mbir mi dafa mel ni pataas bu tàng jër la, kenn bu ko laal. Waaye léegi nag ñoom nañ ñu firi mbaa ñu lettuñu, parce que fi may wax yow, bu ñu defoon tàgg nii 1800 tonnes mbalit dina nekk ci dëkk bi, parce que travailleurs yi fu ne nii ils en ont ras-le-bol. Nous sommes fatigués et je pense que tey ñoom war nañoo gëstu ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey au moment où fonctionnaires yi fay nañ leen. Ñun ñi nga xam ne ñooy nekk ci xet gu xasa yi, nekk ci jafe-jafe yi, ba tey kenn mënu laa wax fa la situation salaire yi toll. Donc li may lancer appel muy ko autorités yi jël seen responsabilité, parce que lay raam ca ñag ba la jëm.
Ñeneen ñuy ñaxtu di askan wa nga xam ne ñoom ñoo fekk baax ca Daaru Mbos nekk ci département bu Guinguinéo, ñoom la ñu bañ rek moom mooy ku laal seen gox bi nga xam ni moom la ñu suppar ñi woon def ko chef lieu d'arrondissement ci découpage administratif yu mujj yi. Ab doxum ñaxtu la ñu amaloon niki tey. Modou Makhtar Diop moom mooy seen porte parole, dañ ko ci déglu.
Daara Mbos dafa nekk commune rurale bu yaatu, ëmb 22 dëkk. Alors léegi commune rurale bi xam nga dafa ànd ak ay li ñuy wax infrastructure, ay njariñ yoo xamante ni da koy topp, lu ci demee ni case poste de santé, lu ci demee ni courant, mais lu ci demee ni aussi CM. Ndax boo demee ci daara léegi xale yu bëree bëri dañuy jàngee Mbos te dañuy am problème mu logement foofu ñu fa nekk wala Mbeela. Alors bu fekkee ne commune rurale bi delloo nañ ko, kon toujours dañuy xam ni duñ mën a jot ci infrastructure yooyu, te ñun ay sénégalais lañ, am nañ droit à ça. Donc kon moo tax ñu jóg ñaxtu, xamal la président Macky Sall ne ko ñun d'accord ñu tey, d'accord ñu ëllëg. Commune rurale ñun 22 dëkk yi ak ñaar, les chefs de village sont là présents, ñoo ko ñaanoon ba ñu may leen ko. Donc kon nañu ko fi bàyyil, ndax li lay war a sot ñu mën ci suqali gox bi, def ay infrastructure yoo xamante ni bii nit ñi dootuñu dem di am ay doom ci ngeer yi, dootuñu nit ñi dootuñu dee ndax ñàkk mën a jot hôpital, parce que fii poste santé bi gën a jege 7 kilomètres la, 5 kilomètres. Donc loolu métti na nit ci feebar guddi pour war a dem poste santé yi. Donc courant aussi amuñu ko, te bu commune bi demee dootuñu ko am. Donc loolu bokk na li tax ñu gën a xeex.
Infrastructure yooyu nga xamante ni moom moo tax surtout ñuy xeex, parce que bu communauté bi demee, dootuñu ko am.
Waa CSA di Confédération des syndicats autonomes bu Sénégal di fàttali nguur gu yees gi rek ak Macky Sall engagement yi nga xam ni jëloon na ko. Ñoom ñu gis ni kilifa yi dañoo war a def yitte li ñu duppee demande sociale, fexe ba lijjanti wàllug école bi ak lépp lu jëm ci wàllug kaw geek mbay meek lu ni demee. Mamadou Diouf ki ñoñom ñoom di xam leen ni bu loolu kilifa yi buñ ci indiwul saafara, duñ leen may fu ñu yàq seen nag. Niki tey lañ doon janook taskatu xibaar yi, Salif Sow.
Yéen ñi nga xamante ni yéen a toog ci bopp réew mi, syndicaliste yi, kàddu yi ñu jibal yéen lañ ko jagleel.
Am na loo xam ne mënut a xaar, mooy dund gi metti na.
Li nga xamante ni jëmp na nag ngir ñu saafara ko, fii ngeen koy jaar, faw ngeen wàññi njëg yu bari.
Lépp loo xam ne sakkanal nañ ko ci yàq woowu nga xam ne toxal nañ ko, ñu jël ko dugalaat ko ci li nga xam ne mooy njëriñu askan wi, dina tax njëgu dund gi wàññeeku.
Leneen loo xamante ni jëmp na lool mooy jafe-jafe bu nekk ci wàllum njàng meeg njàngale mi. Mamadou Diouf moom moo jiite CSA.
Loolu ñu dakkal ko, mën a déggoo ak jàngalekat yi. Bu ko defee nag, ñu waajal ay diisoo yaatu yoo xam ne dinañu rëdd saawa yoo xam ne bu ca ñëpp jaaree, xëj na mën nañ toog ay at jafe-jafe du am.
Ñeneen ñi ne ci guuta mooy ñiy yëngu ci wàllum mbay mi, seenu gént it war nañ leen koo firil jaar ko fii.
Wutal leen engrais bu doy, nañu gaaw wutal leen ay jiwu yu doy, nañu gaaw itam jël ay matukaay ngir gàttandu xiif bi nga xam ne mën naa tàbbi ci kaw gi.
Liste bi nga xamante ni moom la syndicaliste yi defar te lépp jëm ci lu jëmp ci réew mi le, bokk na ci entreprise yi nga xamante ni dañ leen a suuxal.
Tànn nañ ci kër bi tudd Jean Lefebvre Sénégal.
Te it salaire yi ñu leen fay ci seeni waxtu, ñi nga xamante ni ñooy liggéeyee ci wàllu mbalit mi ak it ci wàllum wér-gi-yaram duñu weddi lu ñu mel. Ñu nekk ñu ñoo xamante ni ay nitu fitna lañu, ñu nekk ñu it ñoo xamante ni fuñ ñu joxoñ rek ñu daal di fay jaar. Loolu la syndicaliste yi daal di xamle, teg ci ne ñoom noppi nañoo jàmmaarloog ñii nga xamante ni ñoo falu yees, bu fekkente ni la ñu diggee woon ci jamonoy élection ya doxee wuñ ci tus. Salif Sow, Parcelles Assainies, rajo Futurs Médias.
Salif Sow, jërëjëf. Lu dox suñu digganteeg fête du travail di 1er mai toll ci ñaari ay bés rek, waa CNTS FC di ko waajal bu baax a baax. Ñoom centrale bi daal wax nañu la nga xam ni moom la ñu bëgg ak yoon wa nga xam ni fa la ñu yaakaar ni gouvernement bu bees bi dana fa jaar. Ñoom tamit bëgg nañu taxawal lu ñu duppee beneen dialogue social bu yees. Ñoom waa CNTS FC niki tey dañ doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi, Ana Rocha.
Ab défilé dox poste Médina ba hôpital principal ngir màggal fête du travail boobule. Waa CNTS FC fas yéene nañ tamit présenté seeni cahier doléance président Macky Sall. Waaye kii di Cheikh Diop di jiite centrale syndicale bi muy xamal ni.
Que le 1er mai,
Bi yoon duñu xalaat benn yoon 1er mai bi ñu ban ñu jox kàddu, ndax di junj ay ñaari CNTS FC ñoo am. Ah, bii pa moom loolu bu amee dinañ ñu dégg palais te dinañu maintenir li nga xam te moo di suñu statu quo ba keroog yoon di joxe verdigam.
Le statu quo jusqu'à ce dossier soit vidé en justice.
Laata loolu, Cheikh Diop yëkkati ay kaddu ngir xamal askan wi ñoom waa CNTS lu ñuy xaar ci gouvernement bu Macky Sall bi.
Autorité yii di soog a ñëw dañoo bëggoon ñu toog waxtaan bu nga xam ne dañuy càmbar loolu nga xam ne mooy indi coow ci entreprise yépp, ñu waxtaane ko, jéem a seet ni ñu koy saafara. Bu ñu defee loolu ba pare, jàpp nañ ne am na ci ay organisation syndicale ak ay liggéeykat yu nga xam ne dañ leen a tooñ ba tooñal bi, fu ci mel ni synthèse force du changement. Am na yeneen secteur yu mel noonu, hôtellerie am na lu fa xew, nañ ko réglé, hôtel Indépendance, mine bi ci cimenterie yi, surtout cimenterie li xew ciment du Sahel, autorité yi war nañ réparer loolu.
Lu ñu bëgg nag moo di nouveau type de dialogue social, maanaam doxalin bu bees diggante état bi ak syndicat yi.
Fexe ba ñu tënk revendication yi ci waxtaan ak charte ak ci këyit yu nga xam ne du ñu xaar ba liggéeykat yi jóg seen dënn di baax ñu tuuru ci mbedd mi, waaye balay boobu dinañ ko gàttanu defar.
Ci seeni daje ak taskatu xibaar yi, Cheikh Diop dafa joxoñ baaraamu tuuma ki di maître Ousmane Ngom, nekkoon fi ministre de l'intérieur. Ci gis-gisu Cheikh Diop, moom Ousmane Ngom dafa bëggoon faat seeni centrale syndicale.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
9 waxtu ci guddi tegal 10 simili, ñu àddu wax lu soxal mbirum wér-gi-yaram ak feebaruk jàdd jàddaral bi nga xam ne ni mi ngi wéy di lëmbe réew mi. Ca Jurbel foofa tamit ma ngi fay gën di feeñ ci jamono ji. Lu toll ci 105 ci ay doomu aadama yu am feebar ba la ñu gis foofa ca diwaan ga. Ñii di kilifa yi nag, ñoom ñoo ngi dalal xel yi naan mbir mi daal amagu nekkagul dolloogul foo xam ne nii fu mu doy waar la. Loolu nag ñoo ngi ko xamle ci jamono ji nga xam ni jëriñ ji ñu dénk lépp.
Lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram gi di Awa Marie Coll Seck ma nga fa doon amalub tukki, moom dàq na lépp lu jëm ci maanaam ñaq li di askan wi. Mohamed Diop.
Ñetti nit ñu yees ñu am jàngoroy méningite ca diwaan bu Bambey, yeggee ñi nga xamee ñoom la feebar bi laal ci diwaan bu Diourbel ci 105. Ab situation boo xam ne jéggi na dayoo ba tax ministre de la Santé et de l'Action sociale ñëw ci diwaan bu Diourbel xool jàngoro bi naka lay yokkoo.
Waxuñ fi itam benn waxu épidémie ci biir région wu Diourbel. Li ñu wax mooy am na ay nit ñoo xam ni am feebar nañu, am li ñuy wax méningite.
Amagul épidémie ba léegi, waaye am na ay matukaay yoo xam ne jël nañ ko.
Seet bu baax cas yi, mu wóor la ne suy bëgg yokk ba am ay cas yu bare bare, balaa muy yekk foofu nga teel a wax, teel a am loo def.
Kenn nit ñàkkagul ci bakkanam ci li nga xamee ñoom ñooy 105 yi nga xamee ñoom la jàngoro bi laal ci biir région bu Diourbel. Waaye ñi nga xamee ne ñoo bokkoon ci benn réunion boo xam ne amaloon nañ ko ci gouvernance, li ñuy ñaawlu moom mooy yenn garab yoo xam ne ñi feebar dañ koy soxla dañ doon ñàkk. Ab situation boo xam ne réglé nañ ko bu yàgg. Awa Marie Coll Seck mooy xamle lu nu mel, di yokk ne ñekk askan bi moom toll guñ ci. Mohamed Diop, Diourbel, RFM.
Mohamed Diop. Ca diwaanu ko Bawol, bu fekkee amagul ku fa ñàkk bakkanam ci wàllu feebar boobu, ca diwaanu Thiès moom ñaari doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Naam sax kilifa yi ñoo ngay dalal xel yi, ñoom tamit niki tey dalaloon nañu jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram foofa ca l'hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène di hôpital régional bu Thiès. Cheikh Anta Diop.
Feebar bii ñuy wax méningite di feebar jadd jàddaar bii de moom de daanaka fii ci diwaanu Thiès de mel na ni mbir mi bariw fi te jéggul dayoo lool. 34 yoo xamante ne daal gis nañu doomu jàngoro bi, 18 nag la ñu gis ne wér na leen. Awa Marie Coll Seck ne nag mi ngi rafetlu lool taxawaay bi nga xamante ni kilifa yi ŋànk wàllu wér-gu-yaram fii ci région Thiès de jël nañu ko.
Nombre de cas yi suñ ko gisee bariwul, ndax yeggul ci taux boo xam ne war nañ ci tiit. Loolu nag loolu lu am importance la, te kontaan naa ci li ma fi fekk.
Ginnaaw bi ñu waxtaanee ak syndicaliste yi jëm nag ci xibaar yi jëm wàllu wér-gu-yaram, ñu waroon ko wéyal ba mu àgg ca kaw, te ñi ngi yëngu ci wàllu paj mi téye woon ko, nee nañ daal lu jëm ci wàllu feebar yi nga xamante ne mooy méningite ak yeneen feebar yuy law bokku ci. Ministre bi Awa Marie Coll wax ne jafe-jafe yi nga xamante ne syndicalistes yi amoon nañ ko, plateforme revendicative bi nga xamante ne tegoon nañ ko ci table ministre santé bi fi nekkoon, nee na de ci ay fan yu néew dinañ ci indi ay saafara.
Gouvernement bu bees bi ñëw dafa fekk situation financière, maanaam xaalis bi ci réew bi dafa wàññeeku bu bari, te am na yoo xam ne amatul. Ñu war nag waxtaan ci contexte boobu. Du tax nag ñu ne dara du am, waaye il faut nit ñi xam ci ban contexte financier lañ nekk. Donc loolu la ñu waxtaan, waaye li leer ba leer ci mbirum méningite ak yeneen feebar yi nga xam ne day law, defuñu rétention, maanaam téyewuñu seeni information.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ca diwaanu Thiès googu, comme nañ leen ko waxee sànq, ñaari doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Xam naa ni daañu si ñëwaat ci beneen élément boo xam ni Cheikh Anta Diop daal dina koy yónnee, wuuteeg bi nga xam ni moom la ñu dégg sànq. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias, 9h tegal 14 simili.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Wàllu politique, waa coalition Benno ak Tanor ñoom ànd nañ ci ñu amal ab liste boo xam ne nii waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo koy bokk jëm ci wàllu élection législative yi di ñëw. Waaye naam sax ñuy xam le ni ñoom am na ay waxtaan yoo xam ne nii mi ngi jip, moo tax it dañuy xaar ba xam la ruuse ca li nga xam ni moom moo di waxtaan yooyu ngir mën cee wax lu leer a leer ci lu jëm nag ci li nga xam ne rek moom moo jëm ci gouvernement bu yees bi ñu tabb ak allié. Nañu gisee ña nga xam ni ñoom ñoo waa coalition ba yónnee ca gouvernement ba, ñu ne rafetlu nañu tabb ga ñu tabb Aminata Mbengue Ndiaye ak Ali Haïdar ngir ñu bokk ci gouvernement bu njëkk bu Macky Sall. Ñoom waa coalition bi ni ki tey lañ doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Pape Badieye Ngom di coordonnateur booloo ànd fal Tanor 2012, bokk ci cellule expert yu directoire de campagne bu Ousmane Tanor Dieng, lañ ci déglu ci micro Jomar.
Ousmane Tanor bu fekkente ni tànn na ñetti nit, ñetti nit ñooñu ñun de dañuy wax ñun en tant que allié yi nga xamante ni bi Yéen a ànd ak ñun, ñoo ànd ak moom ci biir coalition Benno ak Tanor. Ñun dañ ciy tàccu, ndax su defoon leneen lu bokkul ak loolu, ñun ñooy njëkk a jóg wax ni loolu mu def njuumte la. Waaw, coalition Benno ak Tanor mi ngi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Waxtaan wi mi ngi wéy te jeexagul. Waaye ñun jàpp nañu ni li nu gënal mooy ñun ñëpp nu bokk ànd, comme ñun ñëpp noo bokkoon ànd fal président Macky Sall. Bu nu àndee bokk ci législative yi, mu nekk aw say mu ñu mën koo jox matt yu baree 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 bare ba nga xamante ne bii lépp lu nga xamante ne bii ma ngi koy bëgg a wéyal te jaarale ko ci chambre parlementaire yi nga xamante ne bii mooy ne ci réew mi, Yàlla may ko ko, parce que ñun dañu jàpp ni nit ki bu fekkente ni yaa ngi koy jox aw sas, da nga koy jox ay jumtukaay yu mu sóoba ca sas woowu. Xam nga, ci njalbeen nee nañu bu ñu bëggee xayma, il faut mu am ci li ñu koy tàmbalee. Ñu ni élection premier tour yi la, mais jàpp nañu ni ginnaaw loolu am na également au niveau des départements yoo xam ni ñun suñu coalition ñoo ko gagné woon te amul benn sikki sàkk. Déjà loolu rek dina tax ñu war cee mën a am taxawaay bu am solo. Waaye li ñuy bëgg mooy ñu am ci ak laabir, ndax bokk dafa doy waar, te dañuy wax ni aw fas bu dee wenn dañ koy toggoo, te su ëllëgee ki si biir nga gis ci sa bopp, ma gis ci sama bopp, keneen ku bokk ak ñun te dooleem eggul ñun fi ñu egg, moom it mu mën cee gis boppam.
Ci lu jëm ci wàllug élection législative yooyu di ñëw, waa réseau Siggil Jigéen ñoom laxasaayu nañu bañ dëgër di waajal lu ni mel, te ñoom fas yéene nañu ngemb ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di jigéen yi ngir ñu bokk bu baax a baax ci jongante yooyu. Waaye ñoom la ñu bëgg rek moom mooy li ñu duppee parité, maanaam fu ñu tegee ci liste yi góor teg ci jigéen, ñu daal di koy biral. Ni ki tey lañ ko xamle bi ñuy janoog taskatu xibaar yi, Mohamed Ali Mouba.
Réseau Siggil Jigéen di def lépp ngir jàppale jigéen ñi ci wàllu politique. Gannaaw présidentielle yi weesu, réseau bi ne ci législative yi dina xar tànk tubéyam ngir jàppale jigéen ñi ci wàllu woowu. Thiaba Seck, coordinatrice campagne d'information et d'éducation des couches sous-représentées.
Liste yi fi mu nekk nii ubbi nañ ko, ñu ñëw pour informer femmes yi ci dossier de candidature bi nga xamante ne war nañ ko am pour bindu ci liste électorale yi. D'abord pour wax leen ni aussi que ñu oser présenter wu, parce que tamit boo présenté wu, réseau Siggil Jigéen dina taxaw jàppale leen, renforcer seen capacité pour ñu xam lan la ñuy xaar ci élu femme.
Réseau bi yokk ni dina def lépp ngir parité bi am ci liste électorale yi, te dañuy taxaw jigéen ñi ngir ñu am formation bu baax.
Dinañ rencontrer leader parti politique yi pour nemmeeku ñoom ñi nga xamante ñoom nekk ak seen ay jigéen, ñu wax ñu jigéen ñi ak seen teewaay bien sûr, ñu wax ñu ñoom lan mooy seen ay crainte ak ci lan lañ bëgg ñu capacité leen que comme ça ñun bés bu ñuy defal suñu module de formation yi ñu insérer seen besoin yooyu noonu.
Réseau Siggil Jigéen ci présidentielle 2000 lañ ko sos. Ñi ko yor ne duñu mus a génn ci luy jàppale jigéen ñi ngir ñu dem ca kanam.
Lu soxal wàllu politique ba tey ak tukki bu njëkk bi nga xam ni Macky Sall ma ngi koy amal ca diwaanu France. Moom njiitu réew mi sànq la egsi foofa ca Paris. Ba mu yegsi nag, ka ko tertu di ambassadeur bu France bi nekk fii ci Sénégal ak yenn ci ay kilifa yu France. Macky Sall nag ni ki tey yi ni ki ëllëg ci àllarba ji fas yéene daje ak Nicolas Sarkozy di président bu France. Waxtaan wa nag la ca gën a yaakaar bokk na ci coopération bi dox diggante ñaari réew yi. Envoyé spécial foofa ca Paris, Alassane Samba Diop.
Bu ñu wàccee fii ci aéroport Paris Le Bourget, maanaam naaj amatul, taw bu ndaw moo fi amoon France, te temps bi fu mu nekk nii dafa xaw a sedd lool. Waaye sénégalais yu bëri ñëw nañu daal di accueillir kii di Macky Sall, mu nekk chef de l'État bu Sénégal, te visitam bu njëkk mu koy def tey franchement visite à l'étranger. Aéroport Bourget nag, Macky Sall bu ma gisee sénégalais yi dafa ci otom ñëw di nuyu ku nekk ak loxoom, ñëpp nag kontaan ci loolu xamante ne Macky Sall def na ko. Macky Sall tamit am na ku ko accueillir ci aéroport, mais ambassade bu France bu nekk Sénégal, mu Nicolas Normand, ak quelques officiels français yi. Bu mu demee ci hôtel Macky Sall, mu ngi enchaîné audience sur audience. Sénégalais yi bëri ak militant APR yi ñëpp ne nañu du ñu génn hôtel bi tant gis ne Macky Sall rencontré ko, waxtaan ak moom. Militants yi nag ñoom ne nañu il faut ñu sargal Macky Sall ci victoire bi moom fa nekk ci Sénégal. Ci mardi bi nag, Macky Sall am na rendez-vous ak Nicolas Sarkozy di président de la République française, day waxtaan ak moom, maanaam dañu añandoo ñoom fale ca palais français bu ñu wooyee Élysée. Foofu nag ñaati mbir njiitu réew yi dañuy waxtaan ci mbirum coopération, te Macky Sall yaakaar na ne bu fi jógee ñëwaat Sénégal dina indaale maanaam koppar yu takku pour daal kees bu ñuy wax état bi amatul koppar, mu jëm ko ci dugal door a liggéey bi xamante ne somb na ko pour génne Sénégal jafe-jafe yi mu nekk. Ci information yi taataan fii nag, amul benn daje bi xamante ne kii di Macky Sall dina am ak Karim Wade, nekkoon doomu njiitu réew bi, nekkoon nit la coopération fa nekk Sénégal. Alassane Samba Diop, Paris, pour la radio Futurs Médias.
Alassane Samba Diop, jërëjëf. Ni nga ko waxee Kii di président Macky Sall ni ki ëllëg fas yéene daje ak njiitum réewu France Nicolas Sarkozy. Naam du daje ak Karim Wade, waaye daje na ni ki tey jii ak Petit Mbaye. Petit Mbaye moomu nag nekkoon kenn ci mbër yi nga xam ni dañoo ñàkkoon ci élection présidentielle yu 2007. Moom Petit Mbaye sax ci jàkkaarloom ak njiitu réew mi xamal na ko bëgg-bëggam di dellusiwaat ci réewum Sénégal, naam su fekkee ni dañ koy tëj ràpp ca kaso ba. Moom Petit Mbaye moomu nag ñu fàttali dafa amoon ay jafe-jafe digganteem ak benn banque bu nekk fii ci Sénégal. Fitna gi jiboon ci jamonoy élection présidentielle yi ak am ñu ca faatu, lii di collectif bi nga xam ni moom moo boot njabootuk ñi nga xam ni seeni doom da cee lorule ci gannaaw bavure policière yooyu, ñoom daal ñoo ngi taxaw temm ngir mbir moomu ñu leeral ko. Ñoom nag ci seen daje daal di nañuy xàll ab plan d'action, bokk na ci ay marche waaye tamit ab plainte commune boo xam ne nii dañ koy booleendoo ñoom ñëpp gàll ko ci loos ñi nga xam ni seen loxo dafa laal ci mbir moomu. Dañ ciy déglu coordonnatrice su collectif bi, Rokhaya Gassama lay wuyoo ci micro Benjamin Diagne.
Comme dañu tëral benn kuréel, il faut que activités yi nga xam ne dañ koy def aussi ñu mën leen a centraliser, ñu xam bu ñu jógee ci conférence bi lan lañ ciy teg comme activité. Donc activité bi nga xam ne moom lañ ciy teg moom benn marche lay doon bi nga xam ne ñëpp dañuy rassembler ak informer ak invité ñëpp, képp ki nga xam ne li ñuy dox soxal na la nga ñëw foofu. Donc loolu aussi dinañ leen ci jox ay leeral, ay tegtal yu leer balaa bés bi. Ñaareel bi mooy balaa ñuy tëral kuréel bi nga xam ne collectif la, dafa amoon ci victimes yi ak parents victimes yi nga xam ne dañu porté woon plainte individuellement. Léegi comme kuréel am na, dañuy centraliser yépp pour mu nekk benn force. Donc ci biir kuréel bi dafa am benn collectif, c'est-à-dire que ay avocat ñi nga xam ne seen xel màcc na ci yo ki affaire yoon ak affaire ak yelleefu doomu aadama, ñoom ñoo manko ci biir collectif bi pour défendre dossier yi.
Mu nekkoon Rokhaya Gassama di coordonnatrice su collectif bi nga xam ni moom moo boot njabootu ko ñi lorule ci manifester yooyu amoon ci élection yi ñu weesu. Fexe ba gone yi xeexal leen lépp lu jëm ci wàllu ko lompoñ, di leen jox meew mu turu ko programme boobu ñu duppee Téléfoot lait à l'école. Ñoo ngi wéyal ñaareelu ko pàcc bi, waaye ren li ci yees mooy duñ leen ko jox 3 fan rek, 5 fan lañ leen koy jox foofa ca l'école bi, te mbir mi dinañ ko lawal ba ci daara yi ak école spéciale yi. Loolu nekk loo xam ne ni moom la ñu xamle ca ndaje mañ doon amal tey ci suba ci l'école El Hadji Mbaye Diop bu Wakaam. Awa Mbaye.
Ci ab théâtre bu gàtt la élèves yi nekk ci école El Hadj Mbaye Diop bu Wakaam rafetlu programme bu mairie de Dakar di le lait à l'école, maanaam ñu indi meew ci biir l'école yi. Kon 5 fan yi nga xamante ne élèves yi dinañ ko jàng ci semaine bi, bis bu Yàlla sàkk kon dinañ leen jox meew. Meeru Ndakaaru di Khalifa Sall moom mu gis ne programme bi lu am solo la ci xale yi, ba noppi léegi gën nañ ko yaatal, daara yi ci lañ bokk ak itam école spéciale yi nga xamante ne seeni élèves dañoo am jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram wala leneen. Te lii nag li tax mu nekk mooy kuréel gi di fawu.
Ñi nga xam ni ñoom la Yàlla may ñu mën a jebbi seqi te yàgg, donc l'avenir mooy xale yi. Moo tax ñun ñu fas yéene def foofu lépp lu ñu mën. Ak waa FAO, li nga xam ni moo am solo tey mooy ñaari yëfa ci yokk. Léegi dañ ko doon joxe, xam nga élèves yi 5 fan la ñuy jàng, 3 fan yi dañ leen di jox meew, mais am na 2 fan yu ñu dul joxe école. 2 fan yi nga xam ne daawuñu ko joxe, ñoom ñu di ko jox. Ñaareelu bees bees bi mooy que ni non seulement dañuy jox élèves yi, mais léegi dañ ko yaatal boole ci daara yi, daara Dakar yi, boole ci aussi xale yi nga xam ne Yàlla dafa am lu mu leen teg muy diisaay ak métit, ñooñu ñu war aussi di leen jàppale. Donc ñaari cible yooyu lañ ci yokk pour wax rek ni dañuy jéem.
Maire bu Ndakaaru dogu na ne kon dina toppatoo lépp loo xamante ne moo jëm ci séddale meew mi ci l'école yi ngir mu bañ a am benn njuuj njaaj, comme niñ ko seetloo daaw, ay sachet meew yoo xamante ne l'école yeeku moom ñu fekk ko ci bitiku koñ yi.
RFM Sport. Sadani Thiam, ñu ngi leen nuyu.
Alaaj Ndate, maa ngi lay fay, nuyu sunu mbokk auditeurs yi. Wàllu tàggat yaram nag liñ koy dooree football la rek ak équipe nationale olympique bi war a amal 23 fan fële ca Angleterre, ca dëkk bu ñu naan Coventry, match barrage ñu war a daje ak waa Oman. Sénégal nag moom xam ngeen ne génn na liste 18 joueur am démb, waaye nag dañ ci jàpp rek ay jafe-jafe yu ndaw, ndaxte kii di Saliou Ciss nekk ca équipe Tromsø ca Norvège, moom dafa feebar ba tax du mën a ñëw, kon nag dañ koy remplacer ak Khassim Soumaré. Keneen koo xam ne tam muy Cheikh si nekk ca Pikine, nekkoon ci liste d'attente bi, moom ku moytul tam danañ ko woo, ndaxte am na benn ci joueurs yi ci expatriés yi doon du mën a ñëw, ndaxte daal dañu jàpp rek ni que du mën a am visa pour dem foofu ca Angleterre. Ki biir xibaar boobu nag mooy agence de presse sénégalaise. Ñu des ci football ba léegi, ndaxte jamono amoon na coow lu jiboon diggante quotidien Réew mi ak ministre des sports bi fi nekk fi mu nekk nii di Malick Gakou. Journaliste yooyu daal di waxoon rek Malick Gakou dafa defoon ay carte yoo xam ne daal yu baaxul, ay ticket yu baaxul ci match Sénégal mu waroon amal ab Gambie, ba taxoon Malick Gakou daal di leen yóbbu woon ci kanamu yoon ba verdict bi daanoo nag dañ leen daan 6 weer te war ñu war a fay 10 million daal ki nga xam ne moom mooy Malick Gakou. Tey ji nag ñooñu dañoo def appel, ñu dellusiwaat ci loolu ak ki nga xam ne moom mooy maître Pape Jean Sey, moom jot na ay dogal ci ministre bi.
Tuumal bi moom dafa am parce que bi nga xamee ni kii mi ngi xëccoo candidature présidence fédération sénégalaise du football ak maître Augustin Senghor, am na journaliste yi nga xamee ni ki jot nañu bind wax ay ñaawteef yi nga xamee ni ki jëmale ko ci moom mu di El Hadj Malick Gakou. Moom bi ngay xamee ni ki yaakaar na ni ñaawteef yooyu ñu bind, maanaam ni Sénégal Gambie dafa doon trafiquer ay billets, moom moo commandé billets yi ñëw di ko trafiquer au marché noir, wax ay ñaawteef yi nga xamee ni ki daa ministre bi moom gisoon na ni honneur am dañ ko bafoué. Looloo taxoon mu joxoon nu instruction ni nan ko defaral benn plainte. Bi ñu ko defaree plainte bi nag, dem nañu ci kanamu attekat bi. Attekat bi atte na, daal di daan journaliste yi lu toll ci 6 weeru kaso, wax leen ni leen dañuy fay 10 million ci sunu xaalis à titre de dommage intérêt. Moom nag li nga xamee ni ki sant na ko man mi avocat am moo di xaalis bi soxlawu ko, dafa ni daa bu fekkee ni ki dem nañu ba jot si nañ ko jox pouponnière bi nekk Médina, jàppale si village SOS yi. Donc ñu yaakaar ni moom daf ko defoon uniquement pour le principe, parce que deram la ñu tilimaloon, mu bëggoon setal deram.
Maître Pape Jean Sey, ñu jàpp rek ni que sunu naataango yooyu mooy Mody Diop ak Munto Ban. Dañu des ci football ba léegi ak xam ngeen ne ci bitim réew ñi ngi amal demi-finale bu njëkk ci wàllu Ligue des champions. Tey jii nag Bayern de Munich dafa daan bu rafet ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Real de Madrid, daal di leen daan 2 bal ci 1. Ñi ki njëkk a dugal bitu Bayern bi rek moom mooy Ribéry. Ashley Cole daal di égaliser bala daal ca dernière minute bi Gomez daal di dugal but bu mujj bi. Kon nag 2 bal ci 1 la Bayern Munich daal di daan Real de Madrid. Ñu jàpp rek ni que Bayern de Munich moom mooy bête noire bu Real de Madrid. Suba incha Allah beneen demi-finale bi diggante Chelsea lay doon ak Barcelone, mu doon match bu rafet bu ñëpp di xaar. Ndate Diop.
Jërëjëf Sadani Thiam.
Le marché di leen jox ay xibaar yu jëm ci wàllu koom talaata bu ne ci rajo Futurs Médias.
Le marché ak Mantouré.
Dal leen ak jàmm. Le marché moo leen di dalal ci Fiara bi mooy 13eeli édition bi. Fiara nag mooy foire bi nga xam ne moom la ñu jagleel mbéy mi ak jur mi. Ñu ànd seeg suñu reporter Al Ousseynou Diagne mi ñuy wax ci projet d'appui aux filières agricoles. Benn projet la boo xam ne ministère de l'agriculture moo ko def ngir dimbali béykat su ndaw si ngir ñu mën a gën a taxaw. Al Ousseynou Diagne, yow sax ñu ngi laa nuyu.
Ñu ngi lay fay, Mantouré.
Yow yaa dalal kii di Seynabou Diouf, moom mooy njiitu standu PAFA.
Ndax mën nga ñu xamale ak PAFA, programme bi nga xam ni moom nga représenté fii?
Waaw, jërëjëf. En fait PAFA, maanaam projet d'appui aux filières agricoles, mu ngi nekk Kaolack. FIDA, OFID ak gouvernement du Sénégal ñoo ko financé. 6 at lay durer ci zone bassin arachidier bi. Maintenant maa ngi intervenir ci dëkk bu mel ni Diourbel, Kaolack, Fatick, Kaffrine. Ñun li ñu tax a jóg moom mooy yokk njëlu ménage yi xamante ni dañoo néew li doole. Dañuy yokk seen njël, di leen dimbale ñuy dugg ci filière de diversification yu mel ni mil, sorgho, ñebbe, sésame, bisaab ak aviculture villageoise, maanaam mbay, maanaam ginaar yi. Indi nañ fi café ñebbe, café bu ñuy defee à base de ñebbe.
Def nañu ngalaxu ñebbe, maanaam cere ji ñebbe la.
Di la jaajëfal yow moomule Al Ousseynou Diagne. Ñu fàttali rek ne fële di Fiara am na 250 stand, te lépp nag ci wàllu mbéy mi ak njur mi la noo wax, lépp ci suñu dëkk nag la jógee. Al Ousseynou Diagne, soxla nañu la ba tey, ndax kat yow da ñuy wax ci beneen projet mu di PAFA, projet de promotion de l'entrepreneuriat rural. Bii mooy ñaareelu yoon bi ñu nekk fii. Yow nag dalal nga kii di madame Ndiaye Hawa Bousso, moom moo yor kàddu Promer, moom mu nga Tamba. Seen liggéey bi nag ñu ngi kaa def ci juróom-ñaari gox.
Projet de promotion de l'entrepreneuriat rural bu basé wu Tambacounda, mais di intervenir ci sept régions: région de Tambacounda, région de Kolda, région de Kédougou, Kaolack, Fatick, Thiès ak Kaffrine. Donc dañu xool région bu nekk li mu am ci potentialité naturelle, loolu lañ lay jàppale. Donc région boobu, région bu nekk nga jéem a xool potentialité naturelle yi mu am, nga jéem ko soppat ñi, parce que projet bi nga xamante ne mu ngi am tutelle, mu nekk ci tutelle ministère de l' agriculture, mais nekkuñ ci biir agriculture pure et dure. On est en amont et en aval de l' agriculture, parce que dañuy intervenir ci filière métal mécanique, di def matériel agricole bi nga xamante mooy dimbali nit ñi ci mbay mi, def matériel bi nga xam ne moo ñuy aider ñuy transformer produits agricoles yi ak produits forestiers yi. Donc loolu aussi c'est très important. Bu ñu paree aussi, ba nit ñi bayee ba pare, li ñu bay aussi ñun loolu la ñuy jël, ñuy appelé loolu la ñuy jël transformer ko. Boo xoolee céréales yi dañ koy transformer, boo xoolee arachide bi dañ koy transformer. Donc produit halieutique aussi dañuy intervenir ci région de Fatick. Comme ni ma la ko waxee rek, région bu nekk dañ xool li mu am ci potentialité, loolu la ñuy jàppale seen borom. Te projet bi dañ ko fixé woon. Xam nga projet buy démarrer ci formulation dañ naan ah seen objectif nangam la, 1330 micro petite entreprise la wax, tey ñu ngi 1441 micro entreprise, créé 1350 emplois.
Bousso Ndiaye mi ngi nekkoon ci micro Al Ousseynou Diagne. Promer nag ngir suqali consommer local, ñoom ñooy dalal askan wi. Ku mu neex rek nga dem tey ci CES, am na dégustation bu fa nekk ci seen stand bu 11 waxtu jotee la. Ci Fiara nag, ñi nga xam ne ndugg da leen intéressé, soble si kilo bi 50 lay jar, légume bi itam 60 am na, 50 am na kilo bi. Lu ci mel ni karité 1000 francs wala 1500. Le marché ba tey di gën a gëstu ci pepp yi nga xam ne ñu ngi kaa def suñu dëkk. Lii nag liñ ciy wax bëriwul, mu di ñebbe, donte nag akara am na ñu bëri ñoo xam ne sawar nañ ci. Al Ousseynou Diagne, yow dalal nga kii di madame Ngom Louise Ndiaye, moom exposante la ci wàllu ñebbe lay yëngu. FAPA sax moo ko jàppale ci projet bi.
Lii nga gis muy caagri am na fi, cere am na fi, njorndi ci ñebbe am na fi, araw ci ñebbe am na fi, kafe sax ci ñebbe am na fi, ak ñebbe ci boppam yi nga xamante ne mën nañ koo lekk ak mën nañ koo def jiw, moom lañu yor fii. Mais suñu toogaay fii ci standu PAFA, c'est pour ñu woon nit ñi lan la ñebbe war a mun a def ci soppali yi nga xam ne mën nañ koo def ci ñebbe, mooy différents produits yi ñu fi teg nii ci kaw table yi. Te loolu aussi PAFA dafa xam ne am nañu coono vraiment liggéey ba ñu mën a soppali lépp lu jóge ci ñebbe. Moo tax moom PAFA bi mu ñëwee dafa ne man bu may tàmbaleeg yéen naa tàmbalee ca suuf, ca kap béykat ba gën a suufe ak ba gën a néew doole, mu tàmbaleeg ñun ca foofa pour béykat boobu mun a béy béy lu xaw a sakkan, mun cee lekk, mun cee jaay. Béy waxuma sakkan, mais mbéy bu mucc ayib la nga béy. Bu doon tere tey da nga daan béy hectare am ci ay 30 kilo, boo ko béyee léegi nga am ci ay 800. Dana la assuré ci saa si opérateur de marché bay jënd sa produit boo paree ca production ba. Mu demat nag ca cadre de transformation ba, seet ña nga xam ne ñooy transformer produit boobu, mu defaat ak moom beneen contrat pour transformatrice yi, ñoom it mun a am produit bi pour mun koo transformer. Ba pare nag wëlbatiku wutle la ay marché. PAFA vraiment ci cadre boobu, démarche boobu la nekk ak ñun producteurs yi à la base.
Mercredi bii nag nekk na bés bu nga xam ne moom la ñu jagleel sésame. Ku bëgg a lekk ci wàllu woowule tamit mun nga dem seet ci Fiara. Ñi nga xam ne wàllu huile da leen soxal mun nañu dem, am na huile de sésame, am na huile de neem, am na huile d'ail, am na yu bëri yoo xam ne ñu ngi fa ci wàllu naaw-naaw yi, ganaar, pigeon, ay lapin, këriñ tamit ñu ngi ko fa jaay, buy, sepp, dute, lépp lu nga xam ne am na fii ci sunu réew muy consommer local di suqali doole béykat yi mu ngi fa. Nit ñi mun nañ dem seetaani Fiara boole ci defaale seen dugg. Di leen di jaajëfal ba talaata bi di ñëw, mais bu leen ñu fàtte bind ci rfmlemarché@yahoo.fr wala ci Facebook RFM le marché. Ba talaata bi di ñëw.
Fàttali rek li nekkoon ci bopp xibaar yi: benn ku weeru ko payoor moom la liggéeykat yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci mbalit mi di laaj. Ñoom sax ñuy xamle ni loolu su fekkee antuwul rek fii ak fan Ndakaaru dina wéykat ak ay mbalitam.
Waa CSA ñoom di fàttali nguur gu yees gi rek seen i dige yañ fi waxoon. Ñoom ñii di waa CSA, Mamadou Diouf ak ñooñam di xam ne ni loolu bu antuwul rek ñoom daañu leen dégg, ndax du ñu maye li di gouvernement bu yees bi fu mu yàkkee nakam. Macky Sall, njiitu réew mi, egsi na sànq ca diwaanu France. Ni ki ëllëg la fas yéene jano ak ki nga xam ne rek moom mooy njiitu réewu France di Nicolas Sarkozy. Mbokk yi, loolu moom moo nekkoon xibaar yi. Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Bu nees tuut ñu ñëw ak yéen ci reporter.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
Reporter tey lañ cey waxtaanee di tukkib nemmeeku ba nga xam ni njiitu réew mi amaloon na ko ca Gambie, te loola la ko wundoon moom mooy waxtaan ngir jàmm dellusiwaat foofa ca Casamance, ñu def nu fexe ba indi saafara ca crise boobu. Loolu moom moo waroon Macky Sall bokkoon na ci li ci gën a fës ci mu demoon foofu ngir waxtaane yooyu yëpp ak Gambie, naka la fas yéenee taxawee ngir jàmm am foofa ci diggante Casamance ak Gambie, leen tànk la ca war a doxi. Dañuy déglu reportage yu Abdoulaye Samb.
Tukki nemeeku président Macky Sall ci réew Gambie ak waxtaan bi nga xamante ne ñaari njiit réew yi sekk na ko ci mbiru dossier Casamance ci plateforme des femmes pour la paix en Casamance. Structure boobu nga xamante ne association yi jigéen yi yépp nekk ci Casamance naturel ñoom ñoo ci bokk, ñu ngi rafetlu démarche président Macky Sall. Ndeye Marie Thiam mooy coordonnatrice de la plateforme des femmes pour la paix en Casamance.
Président Macky Sall, ba ñuy jokk jokkalante ak moom, daf ñu ne bés moo nekkee président dinaa fexe ba waxtaan ak ñépp ñoo xam ne liggéey nañu ci jàmmu Casamance. Danaa ci boole yi président gambien ak président Bissau Guinéen. Loolu wax na ko, mu dellu ci si bi muy dem deuxième tour, dellu si waat ci wax boobu ba muy taan ak population bi muy def son discours, premier discours. Président Macky Sall ba muy commencé waxam rek problème mu Casamance la wax. Wane na ne vraiment mu ngi ci ay dispositions, am na bonne volonté pour résoudre le conflit en Casamance. Loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ñu gis ko it bu mu yeggee Gambie, li mu xamuñu lu mu waxante ak Yaya Jammeh, mais li wóor ba wóor problème mu Casamance waxtaan nañ ci, ndax dëgg nañu Yaya Jammeh ne ko dinaa la jàppale ci problème mu Casamance. Te it ñu ngi rafetlu ne li Macky Sall def, ndax Macky Sall ñun ay joolaa la ñu, te diggante joolaa ak alpulaar dafa diis, dëgg rek ak ci war a dox. Yaya Jammeh bu mu yeggee Banjul mu yóbbu ay guru may ko Yaya Jammeh, te Yaya Jammeh nangu guru bi. Ça veut dire que diggante pour ñun joolaa suñuy interpréter loolu dafa di tey Yaya Jammeh ak Macky Sall d'accord nañu, joxe nañu loxo ensemble ñu liggéey kii jàmmu Casamance.
Ñëpp am nañu yaakaar ne réew Gambie di réewu président Yaya Ejeje Jammeh war naa am taxawaay bu am solo ci saafara fitna bi am fi ci Casamance. Loolu moo waral nag démarche bi daanaka waxtaan ak ñëpp war na ci kilifa yu bees yi nag ci boppu réew Sénégal, donte ne sax li Macky Sall def, maanaam sol dàllam dem fekki président Yaya Ejeje Jammeh, doon na lu rafet. Ignace Ndeye journaliste la ci Sud FM Ziguinchor.
Waaw, tukki nemmeeku bi am na solo bu baax ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la diwaan bi am, ndaxte ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew bi, ginnaaw ci campagne bi jëloon na ay engagement. Tey jii nag su demee Gambie day wane ni rek peut-être engagement yi mu jëloon moom la tàmbali di fësal, ndaxte moom jàppoon na ci boppam sax li nga xamante ni moom mooy saafara fitna bi fii ci diwaanu Casamance dañ ci war a boole ñëpp, rawatina réew yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu wër, ndaxte tey kenn mënul saafara crise te boole woo ci Gambie wala Guinée Bissau ni diwaan bi bindoo la. Moo tax ba tax ni su demee waxtaan ak kii di naataangoom Yaya Jammeh, loolu day fekk rek li nga xamante ni moom mooy règlement maanaam inclusif bi mu waxoon ni dina ko amal ci wàllu crise bi. Te loolu vraiment fii ci diwaanu Ziguinchor nit ñi war nañ ko mën a rafetlu, ndaxte kenn laam-laamewul tamit rôle bi nga xamante ni Gambie am na ko ci wàllu li nga xamante ni moom mooy saafara wàllu crise bi, même su fekkee ni yenn saay sax day jéem a teggi yenn tuuma yu ñuy wax ni rebelle yi suñ leen bun xataalee fii dañuy dem réfugié wu fële ci Gambie, ndaxte diwaan bi nu mu bindoo la ak Gambie nu mu bindoo. Waaye tey lii Macky Sall maanaam njiitu réew mi dem foofu waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Yaya Jammeh, ñu waxtaan ci wàllu crise bi, loolu nekk na lu baax.
Donte ne visite Macky Sall boobu ci réewu Gambie, ñëpp yaakaar bu am solo lañ ci am ci wàllu jàmm, wante ñeneen ñi nag nee nañu faw nguur gi mu bi waxtaan direct digganteem ak mouvement des forces démocratiques bu Casamance. Mamadou Lamine Sora, vice-président conseil régional bu Ziguinchor.
Toujours mun nañu am yaakaar Parce que président bu ñëw moom day ñëw ak bëgg-bëggam régler yépp, ah mais xam nga entre sa bëgg-bëgg ak lu am ci terrain bi moom beneen affaire la. Lu ma xam mooy bu Yaya jouer le jeu, loolu lu ñu doon vivre mooy nit ñi bu ñu defee ay attaques yooyu, après ñi replier wu ci territoire la. Peut-être à ce niveau dina nekk plus vigilant, ah, pour quand même empêcher loolu, bañ loolu. Et loolu de ñoo permettre aux membres du MFDC, en tout cas à l'aile armée, de rester dans le territoire, ñu toog ci territoire sénégalais. Et puis peut-être boobu mun na aider ci solution, une partie de la solution de la crise casamançaise. Mais lu ma gën a gëm mooy toog ci table waxtaan, autour d'une table ñu waxtaan, ñi xam ak kan la ñuy waxtaanee par rapport ci problème bi, ñoo xam ne vraiment mérité ñu bokk ci waxtaan.
Loolu tamit la ñu am ci plateforme des femmes pour la paix en Casamance. Ñoom sax nee nañu njiit réew mi war naa dem tamit ci réew Guinée-Bissau ak fii ci Casamance ngir wane taxawaayam ci saafara fitna bi am fii ci Casamance. Ndeye Marie Thiam.
Li des léegi tey mu dem seeti président Gambie, Guinée-Bissau, bu ci paree mu ñëw wala mu ñëw waxtaan ak waa Casamance, parce que fii ci terrain bi aussi nit ñaa ngi fi liggéey, yàgg nañu di fi liggéey. War na ñëw waxtaan ak nit ñi ni ma ko waxee woon, te xam naa ni sax dina ko def.
Wax leen ni nag fitna bi mu ngi law ba léegi fii ci Casamance, ndax braquage yi ak yenn attaque armée yi ba léegi ñi ngi wéyal comme ni ñu ko defee woon ni ki démb ci Mangakunda, ndax ci dëkk boobu waa fipp yi dugg nañu fa, daal di fa piller ay boutique, ñu daal di fa jàpp ay jigéen, dóor leen ba ñu bëgg a dee. Abdoulaye Samb, Ziguinchor, RFM.
Abdoulaye Samb, jërëjëf ngir waxtaane lu jëm ci ku wàllu woowu. Ñoo ngi ak kii di Ibrahima Ama Diémé. Sëñ bi Diémé, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Serigne Daouda Diop.
Waaw, ñu fàttali yow professeur d'histoire et de géographie nga nekk, tamit observateur ci crise casamançaise, nekk aussi chargé de mission bu médiateur de la République. Déglu nga suñu naatangoo Abdoulaye Samb gannaaw Macky Sall ba mu demee ca Gambie ak yaakaar gu mag ji nga xam ni waa Casamance am nañ ko ci jàmm ji nga xam ni lañu bëgg mu dellu si foofu ca Casamance gannaaw ba mu waxtaaneek président Yaya Jammeh. Sa njàngat bu njëkk ci reportage bi ak kàddu yi nga ci dégg.
Jërëjëf sëñ Diop, maa ngi leen di remercier bi ngeen amee seen émission bi tuddee ko Reporter, te jagleel ko Casamance, jagleel ko jàmmi Casamance. Te itam bi ngeen xalaatee ne que war naa ci mën a yokk sama xalaat pour que mu doon njëriñ réew mi. Ginnaaw loolu dama bëggoon remercier ñëpp ñoo xamante ne nangu nañu waxtaan ak Ablaye Sambou. Ablaye Sambou sama rakk bu baax la, te ñi mu dajeel ñoom madame Thiam, Ndeye Marie Diédhiou, Ignace Ndeye, Mamadou Lamine Sorab di vice président du conseil régional, ñoom ñëpp ñu nekk ay kilifa, kenn ku nekk ci fi nga ne, te itam ñu am xalaat bu rafet di rafetlu li nga xamante ne sunu président bu bees bi, maanaam Macky Sall, dem na fi ba Gambie fekk naataango bi Yaya Jammeh ngir nemmeeku ko, mais en même temps waxtaan, bokk xalaat ci nan la ñuy fexee ba jàmm dellu si ci Casamance. Loolu ma koy rafetlu bu baax a baax, ndax ci campagne bi sax président Macky Sall waxoon na ne que moom def na résolution crise Casamance ci du ko gën a itteel. Kon nag bu Yàlla defee ba mu toog keroog bu muy prêter serment le 3 avril, mu bamtuwaat ko ne jëkk voyage muy jëkk a def dina dem Gambie ngir waxtaan ak président Gambie ci nan la ñu mën a dimbalante ñoom ñaar, weccoo xalaat pour que jàmm mën a dellu si Casamance. Ma defe ne loolu lu baax la, mais ma bëggoon a wax ne sax le fait que ñu am président bu bees nekk na déjà capitalu yaakaar bu rëy. Ndax ki fi newoon, ñi fi newoon depuis 2000 itam amoon nañu loolu. Keroog bu ñu voté, bu ñu élire président Wade le 19 mars 2000, pratiquement nit ñi dañu amoon yaakaar. Ba tax na sax Président Wade ci boppam newoon na su ma defee 3 mois,
dinaa régler.
Dinaa régler problème bi. Ñëpp yaakaar, malheureusement gis nga ni Yàlla di def. Ba keroog mu fi jógee, problème bi réglé wul. Donc keroog le 25 mars itam, espoir bu rëy moo am ci Sénégal, espoir bu rëy moo am ci Casamance, parce que ñun nga xam ne ñu ngi observer crise bi, dañu xam ne bu ñu ko songee te bu ñu ko waree song, am na possibilité wu mu saafaraw. Donc looloo tax ñii wax ni yëpp wax ñu leneen lu dul rafetlu nañu le fait que le président Macky Sall dem ba Gambie waxtaan ak Yaya Jammeh.
Yaya Jammeh, kàddu yi mu yëkkati wax ni ko naa la jàppale ba nga xam ni jàppale na la ba une paix définitive am ci diwaanu Ziguinchor, kàddu yooyu est-ce que mën na gën a yokk espoir bi nga xam ni am nañ ko ci jàmm dellu si sa Casamance?
Tout à fait. Xam nga, njiit d'abord xëy na Yàllaa ko tànn balaa nit ñi teg ko fu ñu koy teg. Donc njiit bu amee ci réew rek, nit ñi am na yaakaar bu rëy a rëy rëy ci lu mu mën. Muy mel ni rek borom kër, xam nga borom kër ak njabootam. Njaboot ji surtout bu nekkee njaboot bu sew, pour ñoom seen kilifa amul lu mu tële, donc war na mën lépp. Maanaam lu mu joxoñ rek, lu ñu joxoñ rek mu dàgg. Donc loolu itam c'est la même image ci réew. Président de la République bu xasee ba toog, nit ñi mu jiite dañu am yaakaar ne war na mën lu ne, surtout lu mel ni problème mu jàmm. Te lu sax bokk na ci charge li ñu jox jiitu réew, maanaam sécurité ak liberté des personnes, des biens, seen sécurité, maanaam seen kaaraange ji seen jiit moo ko yore. Donc bu président Sénégal demee, moom jiit bu bees la, dem fekk président Gambie, te ñu xam ne Gambie ak Sénégal, comme ñoom ñaar sax ñu ko waxee, benn peuple la, ñaari dëkk. Donc bu ñu toogee ba xalaat ne il faut que ñoom ñaar ñu jokkoo pour que jàmm dellu si, espoir boobu moom forcément yaakaar bi rëy na trop. Te donc ma yaakaar ne itam Yàlla du leen seetaan, Yàlla dina leen jàppale ba lu ñu waxtaan ñu mën ci egg, ñu mën ko yóbbu ba fu ko nit ñi yaakaarewul sax.
Kaddu yi président Jammeh yëkkati moom wax ni dina jàppale loolu, est-ce que lu ñu war a mën a bàyyi xel la, lu ñu war a mën a gëm la, wala yaakaar nga ni ay wax kese la rek?
Non, ci sama gis-gis ak ci ni ma xamee président Yaya Jammeh, mënumaa yaakaar ne que wax kese la. Non, parce que itam comme ni ñu ko waxee, effectivement Casamance, Gambie ak Sénégal benn réew la. Man mii Jammeh laa sant, Yaya Jammeh la sant. Dégg nga, te xam naa ñu bëri ñu ko sës, ndax man it sama genn wàll famille ñu ngi Gambie. Donc xam naa ne bu waxee ne dina ko def. Bu ko nartoon a def, gisuma li war a tax ba mu ne du ma ko def. Dégg nga, mais nag ma fàttali ni rek dossier bi dafa di dossier boo xamante ne d'abord bu yàgg la. Ndax depuis 1982 la commencé. 82 ba léegi Sénégal moom am na ñetti président ñu romb pratiquement, parce que.
Abdou Diouf,
Abdoulaye Wade, bon, yegsi.
Macky Sall Soog a toog, waaw.
Donc Gambie, Jawara ci la woon. Ba mu dem, Yaya Jammeh ñëw. Donc itam ñaari président. Kon nag bu yomboon kon saafara woon na bu yàgg. Dafa jafe. Puisque jafe na, donc waxtaan rek moo ko mën a saafara. Te pour que waxtaan mën a am, yaakaar naa ne am na ay parti yoo xamante ni ñu bëri ci biir, ñoo xamante ne kenn ku nekk dañ lay war a mën a bay nga béy sa waar. Loolu la ki mën a, par exemple ñoom ñaari jiiti réew yi daje nañu. Mais kenn ku nekk yaa ngi ak sa gouvernement. Te gouvernement yi il faut que ñu topp li seen jiitu réew bëgg. Ensuite askan wi, sénégalais yi yaa ngi fi, gambien yaa ngi fi. Donc ci sénégalais yi, problème bi muy am ci benn parti sénégalais yi la jógee, mooy Casamance. Donc ñooñu itam war nañ leen bàyyi xel, seet ba xam lu tax lii am am. Bu ko defee bu ñu waxtaanee ñoom, donc à l'intérieur du Sénégal, moo tey ma d'accord ci ñuy wax ne il faut que nécessairement bi demee Gambie waxtaan ak président Gambie.
Ñëw Guinée Bissau, fekkente ne mënoon na fa dem, waaye malheureusement li am Guinée Bissau tax na ba même bu ko bëggee du gaawee noonu. Donc te itam waruñu xaar ne dañuy xaar ba Guinée Bissau sedd, ñu soog a tàmbali liggéey bi. Donc loolu yëpp dekk na ay éléments yoo xamante ne lu mët a sóoraale la.
Waxtaan tamit ak acteurs yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Casamance.
Justement, Acteurs yi, te acteurs yi ak ñoo bari. MFDC, képp ku naan MFDC la déjà war nañu laa bay xel. Te MFDC xam nañ ne ñaari pàcc la. Am na ñoo xam ne branche armée la, ak ñu nekkul branche armée, mooy MFDC politique. Mais en même temps, de plus en plus tey ñu ngi dégg ñuy wax naan cercle des intellectuels universitaires MFDC.
ñu nekk bitim réew
Donc ñun ñëpp, mais ensuite ñiy wax ni madame Thiam, moom ci kuréelu jigéen ñi la bokk.
La plateforme pour la paix.
Plateforme des femmes Mais am na les jeunes. Am na itam les notabilités religieuses et coutumières. Donc ñooñu ñëpp, kenn ku nekk boo ko laajee te nga may ko sañ-sañ, dina la wax moom nu mu gisee problème bi ak nan lañ koy mën a saafara.
Kon daal waxtaan wi faw pàcc yëpp, maanaam naam sax njiitu réew mi ci discours am boobu ngay wax sax loolu la waxoon. ak ci campagne électorale.
Si, si, Effectivement.
Mu ni dina ci waxtaan ak acteurs yëpp.
Ñëpp,
ak fu ñu ci mënti féete, ci branche armée beeg population beeg. Waaye tamit réew yi nga xam ne ñoo ñu seq.
Tout à fait.
Kon maanaam engagement bi ngir régler jafe-jafe bi mi ngi fi.
Oui, moo tax it ma dolliwaat rek, rafetlu rek lañ ci mën a am, parce que déjà li mu wax ci campagne, wax ko ci 3 avril, jéem mu ngi koy commencé dox. Parce que dem na Gambie léegi, li des mooy seet kañ la yëf yi nar a commencé ak naka la. Mais li ma ci bëggoon a yokk rek moo di il faut que nguur gi xam ne ñii di waa FIP yi, lii ñu wax li tax ba ñu nekk fu ñu ne, fokk ñu nangu ne bu waxtaan naree am, fokk ñu may leen ñu wax li tax ñu nekk foofu. Ndax ay tentatives yu bari échoué nañu, parce que tout simplement ay préalable ñu la ñu jiitaloon. Te préalable ya tax ba finalement waxtaan bi mënutoon a am. Donc ma yaakaar ne bii yoon daañu xam ne rek réew mi benn la. Réewum bu tolloo ci waxtu boo xamante ne même mel ni kër kenn ci jaboot gi ne man nii yëf yi doxee man ànduma ci. Je crois que buñ ko bëggee delloosi ci jaboot gi, dañ ko war a déglu. Déglu ko, mais lu tax nga ne ànduloo ci lii? Loo gis wala lu ñu la def, wala loo dégg. Su ko defee buñ ko mayee mu wax, xëy na dinañ gis ne xëy na moom moomee dégg. Mais ñu ne que yaa moom dégg, waaye li nga bëgg mënta am. Ou bien ñu gis mu gis ne moom ci boppam gis ne ah, li mu foogoon amul. Kon nag moom moo war a am matuwaay bu tax mu ne kon li ma foogoon amul, kon nag dellu si naa ma ànd ak jaboot ji ñu toog.
Kon daal faaw ñu pencoo ko, waxtaan ci, ku nekk joxe sa xalaat.
Waxtaan.
Waaye waxtaan woowu gis nañ ni amoon na ay waxtaan yu daan am ci ay jamono. Gisoon nañu ay Foundiougne 1, Foundiougne 2, di dégg nañu tamit yenn ci rebelle yi di wax naan waxtaan faaw mu am, waaye buy aw faaw ñu amale ko ci bitim réew. Waxtaan yooyu, ci sa gis-gis, naka lañ ko war a tërale ak ci ban anam lañ ko mën a ameele ba jàmm jooju déglu am, ku nekk déglu sa borom?
Dëgg la, c'est vrai que boo seetee problème bu mu commencé, waxtaan amoon na fi, signé nañu fi ay accord. Mën nañu commencé man accord bi njëkk bu ma xam ne mooy repère, mooy accord 29 mars 91 bu Toubacouta.
Toubacouta.
Fa la lépp commencé. Toubacouta, waaye du Toubacouta bi nekk côté Foundiougne. Toubacouta bu nekk côté Mpack, côté Bissau. Donc da ngay dépassé Toubacouta dem Mpack, ci frontière Bissau bi. Accord boobu, le 29 mars 91. Te boobu accord diggante responsable militaire MFDC, dem si yàlla Sidi Badji, ak dem si yàlla Léopold Sagna, ak dem si yàlla Léopold, plutôt Maurice Diatta, ak Laye Diédhiou. Laye Diédhiou tey mu ngi Gambie. Boobu moo gënoon a nekk xale ci groupe boobu.
Te côté civil yi, côté société civile, ay politiciens lañu: Marcel Bassène, dem si yàlla Marcel Bassène, ancien député, dem si yàlla Laye Diop Diatta, dem si yàlla Omar Lamine Badji. Ñooñu, en tant que député Casamance, ñoo gis ne crise bi am na depuis 1982, muy law di law, nit ñi di ci am coono, dee di am, kër yi di tas, dëkk yi di tas, ba ñu ne faw ñu jéem a seet ba xam nan la ñu mën a waxtaanee ak suñu mbokk yooyu. Ñu fexe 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 ba am contact ak ñoom. Dem waxtaan ak ñoom. Waxtaan bi jur lu mu jur. Mais li mu jur, gis nga, bu ko nit ñi toppoon ba léegi, génn nañu ci problème bi. Ndax benn bi ñu waxtaanee, ñooñu ne leen: ñun de, su ngeen gisee Macky bi am, c'est vrai, problème amoon na Ziguinchor 1982. 82 ba 83, daanaka pratiquement marche bi amoon, ginnaaw marche bi amoon le 26 décembre, dara amuloon, dara topp ci woon. Ba keroog di novembre 83, parce que diggante bi arrêté nañu nit ñu bëri. Donc arrêté nit ñooñu ñu arrêté tax na ba ñii ñoom Sidi Badji ne: ah, comme arrêté nañu suñu mbokk yu bëri ci kaw wax bu ñu waxoon, bu ñu bokkoon wax ko, bu ñu leen bàyyee noonu, dañ leen juger, condamné leen, te kenn du leen bàyyi. Foo ñu am contrepoids. Contrepoids bu ñu ko créer, dina am possibilité wu ñooñu, bu ñu leen juger, duñu leen teg ay daan yu bari. Yëf yi ni la demee. Malheureusement, keroog bu ñuy juger ñooñu ñu arrêté woon fii Dakar au mois de novembre, ñoom ñu ne woon dañuy réunion pour seet d'abord procès bi nan lay demee, te bu demee noonu nan lan lay jur, pour que ñoom ñu xam lan la ñuy def. Force de l'ordre di fekk leen fa Jaabir, mooy ginnaaw piste aéroport Ziguinchor. Ñu fekk leen fa, ju songo, am benn gendarme bu ñu fa rey. Lii.
Tout est parti de là-bas.
Comme léegi. Jour boobu am na mort d'homme. Parce que depuis décembre 82 ba keroog amuloon mort d'homme. Mais comme booba léegi am na mort d'homme, ñoom ñi ko def ne fi mu nekk nii, lu fi sës moo di dem créer Fippu, créer donc un groupe armé pour non seulement aar seen bopp, mais en même temps aaraale ñi nga xam ne ñu ngi leen di juger Dakar.
Fippu.
Donc bi loolu amee ba député yi fekk leen, ñu ne leen comme léegi ñii condamné nañ leen, ñii 5 ans, ñii 3 ans, ñii 4 ans, et cetera, su fekkente ne nguur Sénégal dina nangu ne problème moo am, il faut réeroo moo am, il faut waxtaan mën na am, ñoom pare nañu pour bàyyi lépp. Lépp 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 lépp. Te accord boobu am cinq points. Donc premier point, arrêt de toutes les activités armées de la part du MFDC. Ñu ne dañuy bàyyi. Deuxièmement, ñu ne donc léegi ñaan nañu, puisque cantonnement militaire avancé yi, li taxoon ñu indi leen mooy situation bi. Ñu ne donc léegi nañu bàyyi pour que ñooñu retourner seen caserne de départ. Bu ko defee, MFDC engagé de demander au gouvernement ñu libérer détenus yi. Bu ko defee donc lépp bàyyi, ñu commencé waxtaan. Voilà les cinq points. Effectivement, bu ñu ko defee, le président Diouf accepté loolu, lépp arrêté.
Waxtaan woowu, bu ñu ko sumbaatee, boole ci ñi ci war a bokk ñëpp, yaakaar nga ni mbir mi dina am jàmm joo xam
Waaw, defe naa ne bu ñu ko defee de, defe naa ne, yaakaar naa ne bu ñu ko defee, ah, waxuma dans peut-être ci ay fan yu néew, waaye il faut d'accord ne léegi dossier bi, crise bi yàgg na yàggaay boo xamante ne saafara ko itam, faj ko itam, du 2 weer, 3 weer. Mais bu ñu defee lu ci war, ñu déglu képp ku ñu war a déglu, ma yaakaar ne problème bi dina saafara.
Te faw Gambie mi nga xam ni danaan servir base arrière rebelle yi, jouer franc jeu ñoom ak Guinée Bissau ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ci laxasu.
En fait, franc jeu, je pense que ñu jouer bañ a jouer, ñoom amuñu beneen pexe. Amuñu beneen pexe. Xam nga, frontière dañ koy ne frontière rek. Mais frontière du mur boo xam ne dañ ko tabax. Du barbelé bi nga teg. Frontière bi diggante ñaari dëkk ba beneen dëkk bi, àll kese la. Te ku fa juddoo ya màggee fa, mais moo la gën a xam àll bi.
Franc jeu boobu, boo gisee ñu wax ko ci ay jamono, doon nañu wax mbirum bateau bu yoroon ay armes ak yooyu ba indi woon fii, tax ñu xawoon a jaxasa ya xajamal yenn relation yi. Yooyu yëpp daal, bu ñu ko wàññee, jàmm, waxtaan, toog, jàmm dina dellusi.
Oui, loolu ma yaakaar ne rek bu ñu amoon jot, peut-être ñu mën ci gën a waxtaan. Mais li am ba am, xam nga, Afrique tey ci boppam, zone boo xamante ne zone de trafic ay gànnaay ak leneen ak leneen. Donc bon.
Tant que ñu ngi ci situation yi daal, je pense que jiit yi ñu xam lan la ñu war a def, ñu engagé seen askan. Bu ñu ko engagé, waxtaan am, ma yaakaar ne dinañu dox ay jéego yu rëy a rëy rëy ci wàllum kaaraange.
Ibrahima Ama Diémé, jërëjëf. Ñu fàttali ni professeur d'histoire et de géographie nga nekk, observateur crise casamançaise, nekk chargé de mission bu médiateur de la République. Ñu doon waxtaanee mbirum Casamance ak jàmm ji, rawatina tukki bi nga xam ni suñu njiitu réew Macky Sall amaloon na ko ca diwaanu Gambie ngir waxtaan ak président Yaya Jammeh. Jërëjëf.
Jërëjëf, monsieur Diop.